Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, avocat Sonko la. Gars yi, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, vidéo bi maa ngi ko def 6 heures moins 6.
Naby Vision.
Damaa fanaan noonu naqar nag, ndax dama gis démb ay vidéo yoo xamante ni ma ko gisee xol bi métti laa am quoi. Kenn ki sama xarit la, muy Azoura, kenn ki Imam Dramé. Mais bu Azoura moom mën naa koo comprendre. Man Azoura moom jàpp ma ko jàppal dara. Azoura moom mooy loolu, ndaxte ay délire am la yor rek moom. À tout moment moom mën naa dellusiwaat quoi. Azoura moom dama koy comprendre, mais Imam Dramé moom laa bëgg a waxal. Imam Dramé laa bëgg a waxal. Imam Dramé dama ko gis mu def vidéo di wax naan waaw, gars yi mënatuñ leen a jot, nangam nangam nii, te jigéen ñaa ngi leen di woo di leen jot. Ma ne ko astaghfirullah, ci imam ngay tooñ gii tooñ gu rëy. Man li ma gën a déranger ci wax ji mooy li nga ne ay jigéen ak leen di woo di leen jot. Lenn nga ci jublu mooy jéem leen a yàqal, yàq seen der, jéem leen a chantage, jéem leen a xoqatal. Lenn kese nga ci jublu mooy loolu. Imam Dramé, tooñ gu rëy gi nga leen tooñ pour lan la? Imam Dramé, ma wax tey moom bu vidéo bi ñaar lay doon. Imam Dramé, El Malick nga tudd ak Ousseynou Ly, ñoom nga tudd. El Malick dama ko jëlale teg ko nee, mais Ousseynou Ly, su fekkee yow yaa ngi naan da nga koy woo mënoo koo jot ba tax la mu lay naqari rek, ça veut dire que ne yow xamuloo liggéeyu Ousseynou Ly te gëstuwoo liggéeyu Ousseynou Ly te laajtewuloo ko. Ousseynou Ly li muy liggéey moo président côte à côte la ñuy def chaque jour. Moo président lan moo leen di tàqale? Mooy tëdd moo leen di tàqale, wala imam wala Ousseynou Ly def émission, wala mu am mission bu muy doxi. Loolu moo leen di tàqale. Kon kooku amul sa jot pour naan dalay woo nga di ko wax ay futilité, ay waxi dof, du la jël. Te Imam Dramé, c'est pas la première fois nag ngay wax waxi dof, di ñu dugal ci ay waxi dof, ñu di ñu reetaan ak di ñu kakk-kakkee, te yaa nu koy yóbbee. Imam Dramé, regleel, regleel.
Naby Vision.
Regleel sa waxi dof yi ngay wax, sa xoqatal yi ngay xoqatal, jéem a xoqatal gaa yi du jàll. Yow ak ñu mel ne yow soreewu leen ak waa APR yi nga xam ne si nii ñoo fi nekkoon, ndax APR nii lañ doon doxalee, mooy dañ doon xoqatal seen ministres yi, di xoqatal seen directeurs généraux yi. Chaque jour ñu taalal leen live, chaque jour ñu toogee leen ci émission yi, di leen yàq mbelengaan. Ndax lan? Bëgg ñu leen di jël téléphone di leen recevoir ci bureau yi. Pour lan? Yéen léegi buñ leen jëlee téléphone, lan ngeen leen di wax? Lan ngeen leen di doyee? Da ngeen leen di laaj xaalis, wala yéen da ngeen leen di soumettre soxla askan wi, wala lan? Waaye nit ki boo ko falee doo ko bàyyi mu liggéey. Ngeen bëgg leen a fatt comme ça, bëgg a toog seen fii, dañuy lànk du jàll. Bañ leen, bu leen jël kenn. Buñ leen woowee yéen, bu ngeen leen woowee ba ñoom ñu décroché, yéen lan ngeen leen di doyee laa xamut. Lan ngeen leen di doyee ba mu war leen a naqari, ngeen di ko def ay vidéo di ko wax comme ça? Te c'est pas la première fois may dégg moo yooyu de. Ay ku ñu yëgut yëguñu la, ay ku ma yëgut yëguma la, nangam nangam, waxit wax yooyu noonu, di napp directeurs généraux yi ak di leen menacer comme ça, di leen xoqatal. Pour lan? Lan ngeen ci jublu? Quel est le but? Lan mooy but bi quoi? Xamuñu. Nit ki naka nga koy falee ba pare di ko laaj résultat ba pare bëgg ko taxaw ci xefam. Lànk leen, bu leen ko nangu. Def nañ ko fi temps yi ci ginnaaw, def nañ ko fi Moussa Balla Fofana, di napp, di ko xoqatal. Yambar mi mu doon, mu woo leen, xaw ma da leen a recevoir ci bureau. Am na ci bu ci am ci ñaar yooyu, lu leer laay wax.
Naby Vision.
Pour lan loolu? Pour lan loolu ñu war a jàpp directeurs généraux yi wala ministres yi di leen napp comme ça? Eh les ministres, gëm leen seen bopp ah, te xam ne ñii falu ñu leen de. Sénégalais yi ñoo leen ñoo voté pour parti bi gagné. Am nañ ci part de responsabilité ñoom, mais nag du ñoom ñooy 100% bi. Kon waruñu leen a xoqatal, waruñu leen a menacer, waruñu leen a napp, waruñu leen a napp. Gëm leen seen bopp. El Malick moom wóolu naa ko, moom jolof jolof la, faale wut yii gars yi di def nii, xoqatal yeeg menaces yeeg napp yii ñuy def nii. Pour lan lii? Waa APR nii lañ fi nekkee woon. Chaque jour ñu taal live, dalal taalal ko benn ministre wala benn directeur généraux, di ko xas, di ko wekk lu ko neex, du recevoir kenn, du jël téléphone, du nangam. Bu ñu leen recevoir, lan ngeen leen di doyee? Lan ngeen leen di doyee? Eh ma ne ngeen dem liggéeyi. Ku ci am liggéey demal nga liggéeyi. Ku ci am liggéey demal nga téye ko. Ku ci amul liggéey demal nga wuti ko, te ngeen jug seen yii ngeen ne. Napp yeeg xoxotal yi mooy lan? Pour lan lii? Pour lan ñu war leen a jàpp di leen napp, di leen xoxotal nii comme ça? Bàyyi leen li ngeen nekk waay, lii jaaduwul. Yéen a ñuy reetaan lu tax xamu leen ko. Man li ma gën a metti, fu ñu toll naan tiktokeur yi dañoo soof, tiktokeur yi dañoo soof. Ñi ciy def yu mel noonu, bu ngeen duggee seen commentaire yi, dee leen xool li ñu leen di bindal.
Ngeen xool lan la sénégalais yi bëgg, ngeen dox ci la sénégalais yi bëgg. Yéen yéen ne sénégalais yi ngeen fi nekkal. Bu ngeen waxee ba pare, bu ngeen dugalee vidéo yenn yi, dee leen demam yàgg ngeen xoolaat commentaire yi, ngeen xool li leen commentaire yi di wax. Commentaire yaa ngi leen di yàq mbelengaan, ñi ngi ñuy yàkkaale mbelengaan te suñu yoon nekku si. Bàyyi leen ministres yi ak directeurs généraux yi ngeen di xoqatal, di leen napp, di yóbbu seen fit yi. Pour lan la? Pour lan la? But bi lan la?
Naby Vision.
But bi lan la? Imam Dramé moom dafa soof ba dof. Barki dem dem na fi Grand Théâtre di wax affaire Abass Fall yaay suñu maire, nangam nangam, waxi dof, di diviser parti bi comme ça. Defoon na ko fi ca dialogue ba, naan Ousmane Sonko daa war a dialogue ji, daa war a nangam nangam. Moom saa bu ubbee gi miñam gi wax penalty yi. Imam Dramé, ferme ta bouche. Sama xaritu xarit nga, xaritu Cheikh Thioro nga, fekk naa la kër Cheikh Thioro benn yoon, xaw ma ñaari yoon. Mais ça ne veut pas dire que ne dañ laa war a ba ngay def lu la neex. Man ku dal suñu projet bi damay dal sa kaw, yaa xam koo mën a doon. Rek leer waay, soof nga torop.
Ngóor si ñu naan Imam Dramé day ku doy waar la, ku doy waar la, waaye it ku ñàkk a xam boppam la, te waxkatu musiba la. Te lii nii bis dana ñëw ngeen ne ma waxoon naa ko, ndax danañ xëy fii mu wax fi musiba naaru lay mopp loxo dana dar géñam te du yóbbaale aw tib. Maa leen ko wax fii tey, jàpp leen buñ ko arrêté wul. Te man li ma ci metti ñaar rek la. Bi ci njëkk mooy dafa wax ne ci Pastef la bokk, te bokk ca wet ga nga xam ni nee nañ ñooy doomi daara ya, muy modab ca kilifa ya. Beneen ba ca des mooy dafa wax ni moom imaam la, te wax dëgg Yàlla ni muy doxee ci pénc mi ci wàllu waxtaan, waxuma la sax imaam, waaye képp koo xamee ni bëgg ngaa indi politique bu laab, bu set, bu sénégalais yi xiif, boo xam ni moom la diine gërëm, noo doo defee noonu.
Naby Vision.
Sànq dama ko dégg ci Sénégal set mu wax muy tuumaal ay ministre. Tudd na ba tudd Alxaaji Malick Ndiaye, tudd na ba tudd Ousseynou Ly. Man de ñoom ñaar xamaluma leen dara, waaye moom na mu waxee di wax ne ñoom ñaar kenn mënu leen a jot téléphone, bu ca yamoon sax ñu ne waaw, mu ne waaye am na ay ministre yoo xam ne dañoo commencé di am ay xarit yu bees, di commencé di am ay coro yu jigéen, maanaam di wax ne daal am na jigéen ñu leen di woo di leen jot, waaye ñoom ñii suñ leen woowee duñ leen mën a jot. Maanaam xoolal ma façon waxin wu ñaaw wi. Loolu bu fekkoon nga xam ne politicien classique yi wax nañ ko sax amul problème, waaye yow ngay dippoo ni imaam nga, doomu daara nga, ab yarkat nga, taxaw ci digg pénc dinaan diw dey dafa am ay xarit yu bees, diw nangam, jigéen ñi dañ koy woo duñ ko jot, waaye nangam bu ko. Billaay li ma leen wax bàyyi leen ko xel. Jëmm ji te nekkul ne tey jii dong laa ko mas a seetlu, man naka jekk ay waxam duma ko déglu bam yegg, ndax ni muy waxee benn xam-xam du ca génne, te ni muy waxee it ak arrogant da ciy am léeg-léeg. Arrogant maanaam daal yëg sa bopp, jàpp na yaa féete fu kawe te fekk demoo fu bari. Dee leen boole te bañ di tàqale. Koo xam ne bañ ko fa léegi 3 weer la def, yow xamagoo mooy kan, nga bëgg a commencé wuññi ay ayib naan diw day boo ko wooyee da nga ko jot, diw day doo ko wooyee doo ko jot. Te it xam nañ de, xam nañ ñi ngi dégg bu baax a baax li xew.
Naby Vision.
Kon dama bëgg jëmm ji ak ñu mel ni moom, am na ñeneen ñoo xam ne ay maara ak ay sëriñ la ñuy wuyoowoo te bokk ci Pastef, xeet gu mel nii lañu. Ma bëgg nag ñu teey ci mbir yi te bàyyi ko xel.